Jërëjëf Babacar. Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Njoleen di famille Jol gi faatu woon ci lakk ca Denver ga ca Amérique, ña taaloon kër ga, L'Observateur nee nañu jàpp nañu leen. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy fàttali ni guddik talaata 4 fan jàpp àllarba 5 fan ci weeru août 2020 ca la lakk ga amee woon. Doonoon lakk gu mitti ba famille Jol ñàkkoon ci juróomi nit: Jibi Jol, Adja Salimata Jol, Khadija Jol, Kumba Jol ak benn parentel bu ñu naan bébé Awa. Ñoom ñëpp ca lakk ga la seen bakkan des. Ña jafaloon sawara wa, police bu Denver teg na leen loxo. Ñetti nit lañu, di ay gone yu góor yu toll ci 15 jàpp 16. Moïse Sarr, secrétaire d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur, di ñu wax ci biir L'Observateur nañuy defoon jëf ju ñaaw joojee, kilifa yi danañu leen teg daan yi ñu yellool. Vox Populi nañu police bu Denver teg na loxo ñetti ndaw yi taaloon kër Jibi Jol. Tuuma yi ñu gàll ci seenu ndodd bari na: faat bakkan nga ca, cambriolage nga ca. Am na it seen nas ndaw soo xam ne yéenekaay bi nee nañu jàpp nañu ko, waaye ba léegi leeralaguñu ana lan moo tax ñu jàpp ko. Boubacar Seye mi ñu jàppoon, wax ji mu waxoon ba tax ñu teg ko loxo, moom jiital ONG Horizon Sans Frontières, journal La Sénégal xëy na di ñu xamale njiit réew mi Macky Sall santaane na ñu andil ko ci ay gindi. Nee na nañu ko defali compte ci mbiri Boubacar Seye ak li waral coow li, mu di 118 milliards yi ñu ne waa Union européenne jébbal na ko Sénégal ngir mu xeex ci tukki bu jaaral ci yoon, di immigration clandestine. Le Quotidien nañu président Macky Sall wàll si na ci wax ji bay sàkku ab rapport bu jëm ci projet yi ñu financé ak it ci xëyum ndaw ñi. Li mu bëgg mu leer ci boppam moo di financement gi ñu ne Union européenne da ko financé réewum Sénégal ngir mu xeex ci wàllu immigration clandestine, xaalis boobee nan la demee ak it fan la ñu ko jaarale. Moom jiitu réew mi Macky Sall, lii Quotidien nee nañu mi ngi dalal xelu ñi ñu daaneloon seeni kër ca Mbour extension. Nee na leen ñi ñu jële ca barab ba dinañu leen taxaw lijjanti seeni mbir ni mu leen ko diggee woon atum 2017. Lise ko nañu boy kees di Yankhoba Diattara, ministre économie numérique ak télécommunication, la ko président Macky Sall wax démb ca ndajam conseil des ministres. Ndax moom Yankhoba Diattara dafa diggoon askanu Mbour 4 extension gi doon ñaxtu ne leen seeni tawat dinaa ko yeggee président de la République. Yéenekaay bi nañu ni mu leen ko diggee woon noonee la ko defee. Bi mu ko waxee président, ci la ko président ne nee leen nañu dalal seenum xel, jële nañ leen fa, waaye seen situation dinañ leen ko régulariser ni ma leen ko diggee woon 4 at ci ginnaaw. Ñi ñu koy defal nag ñoo di ñi nga xam ne commission bi ñu sampoon jotoon na leen recensé. Soleil national nañu leneen a ngi lool it moom président national santaane na ko démb ca ndajam conseil des ministres, mu di texte yi jëm ci convention de la presse, ñu jëmmal ko boole ko jëfe lépp. Source nañu mbir a ngi ci kanam moo xam ne fu muy jaar ba jëfe ko moom président Macky Sall dana ko ëlëm lool, mu di ndàmpay di prime de motivation gi ñu warloo ak fajkat yi ci jamonoy mbas mi, warloo ket ak 2000 sandarma ak i police yu teg 71 yi ñu tasaare ci Ndakaaru ak ca Kees ngir mbiri couvre-feu gi. Koppar yi ñu leen war a jox mu di seeni prime de motivation, fan la ñu koy jëlee? Ci jamono jooje yéenekaay bi nee nañu coronavirus bi ak i loraangeem ñoo ngi gën di jàllaañoo ci réew mi. Ñi mbas mi faat ci Sénégal léegi lim ba romb na 600, ndax démb rek am na yeneen juróom-ñeenti doomi aadama yu faatu ci coronavirus bi, boole ko kit 200 cas coronavirus ak 80 yu yees ñu enregistré. Enquête dina kay nañu vaccin di ñàkk yi ñu ne ñoom man ci mbas mi dara, bala ci néew ji doole yi di jot danañ wax lu set wecc, ndax borom doole yi ñoo ci bëgg a teg loxo. Laboratoire Pfizer ak Moderna ak AstraZeneca li ñu defar ci ay vaccin lu ca bari, enquête dina kay nee nañu Londres ak Washington ngar dajjo nañu ko. Waa Union européenne sax nu ñu mën a def ba am ci vaccin yi, loolee da leen a ëlëm guddi ñu toll. Te ginnaaw giléem bu tëwee ay naar jommali pël, moo tax réewi Afrique yi kenn waxaalewu leen. Bu leen ci Covax wala vaccin chinois yi ba vaccin yi ñuy defaree ci Russie génnewul, kon danañu yeex a ñàkku. L'Observateur xibaar ñu ci xëtam mu njëkk ne coronavirus bi ak ni mu mel ci réew mi fan yi ak li mu fiy faat tax na kilifa yi, rawatina kilifa diine yi, jël seeni matuwaay ñàkk seen bopp. Ba ci président de la République sax, journal Groupe Futurs Médias bi nee nañu jël na ay matuwaay anti covid am. Vox Populi mel ne ku naan ñu matuwaay yu mu jël rek na ko yokk, ndax ci fan yi di ñëw coow lu rëy nar na ko topp moom président Macky Sall. 3 milliards yi mu joxe woon ne woon nañu ci jàppale ñi nekk ci culture bi ci jamonoy mbas mi, journal bi nee nañu gaa ñi séddale nañu xaalis ba ba séddaale fecckat ya, waaye la ciy ñuul moo di fecckat yi ci réew mi ba ñu séddoo kenn ku nekk ci ñoom 18 000 francs nga am.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.